Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yu tedd yu sell yi, ginnaaw ba nu sante Yàlla Borom bi tabaaraka wa taala, ñi ngi julli ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sangu sang yi, di leen ñaanal jàmm, sutura ak tawféex, teyit di ko sàkku ci yéen. Mu mel ne rek ñëwaat nañu ni ñu ko baaxoo di defee saa su nekk rek, duñu dañ mukk ci di leen indil njariñ yoo xam ne képp ku ci tënku te sellal ko, insha Allahu taala, Yàlla mi nga xam ne mooy kàttanal dina la defal ay tawféex yu kawe lool sa njort. Waaye bala ma cee ñëw, dama leen di ñaan li ma leen tàmm ñaan, te mooy képp koo xam ne rek yaa ngi dégg sama kàddu, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, moo xam mag nga, moo xam ndaw nga, ak foo mën a nekk ci àdduna, ñi ngi lay ñaan ngir jëmmi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga def ñetti peru salaatul fatiha wala ñetti per ci salaatu alal nabi yi boo man, nga joxal ñu ko yonentu bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy àddiyaam. Boo noppee, ñaan nañ la ci barke jëmm ju tedd jooju, nga daldi abonné ngir mën di jot yeneen tawfeex yi nga xam ne daañu leen ko indil. Loolu képp ku ko def rek, yàlla na Yàlla ruse la Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag mbokk yi, ginnaaw bu ñu leen fi joxee ay kaaraange, jox leen lu leen di musal ci cat, jox leen lu leen di musal ci rab, jox leen lu leen di musal ci seeni noon, tey nag ñi ngi leen di jox loo xam ne képp ku Yàlla narta wërsëgal alal doo ko def. Waat naa ko ci màggu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Secret bii may waaj a joxe di ko def àddiya yonent bi, képp koo xam ne bëgg ngaa génn ci jafe-jafe, maanaam am-am la, maanaam yow nga bëgg xaalis, yow nga bëgg alal, képp koo xam ne yaa ngi ci xat-xat yooyu, digal naa la na nga def secret bi, ndax dina dimbale ku nekk ci ay xat-xat, dina dimbale jaamu Yàlla bi nga xam ne alal donga ko ñor. Ndax secret bii képp ku ko def am alal, te doo sacrifier, doo def lu naqari Yàlla, ndax alxuraanul karim la, ndax lépp loo xam ne neexul sunu borom, boo ko laalee tooñ nga, te tooñ moom baaxul. Kon yow mi nga xam ne alal donga la ñor, yow mi nga xam ne yaa ngi ay bor yoo munta fay, yow mi nga xam ne yaa ngi tabax kër munta àgg, yow mi nga xam ne yaa ngi xamanteeg ay nit ñu baax ñu am alal te mënoo am ci ñoom dara, yow mi nga xam ne sa alal daal xamoo fu muy dugg, bëgg ngaa dimbali nit ñi mais xamoo foo koy jaarale, yow mi nga xam ne ku la dig du la ko jox, loo yaakaar mu tas. Tabaski gaa ngi ñëw, soxla yaa ngi sa kanam, yaa ngi bëgg a tukki mënoo dem ndax amoo alal, yaa ngi bëgg a faj soxla yi amoo xaalis, amoo dara. Waataat naa ko ci màggu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lii ku ko def Yàlla wërsëgal la àdduna ak li ci biiram. Waat naa ko ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ku ko defee nii ma ko waxee te sellal ko, Yàlla dina la may alal, dina la may àdduna ak li ci biiram. Mbokk, li ngay def mooy lan? Demal ca sóoratu Baqara, aaya boo jot nga dugal ca alif laam miim allahu laa ilaha illa huwa al hayyul qayyum 484, dugal ci sóoratu Quraysh 111, dugal ci sóoratu Fatxi 7, dugal ci benn fallaxi, dugal ci benn naasi, dugal ci benn ixlaas, ba am ci 14 Baqara. 14 laa wax, 14. Loolu ngay jël nga sangoo ko 14 jours nga koy sangu. Bu 7 premier jour yi jeexee rek nga gis alal commencé dugg ci sa loxo balaa càngat ngay jeex, incha allahu taala, ci barke Seyduna Muhammad, ci barke leeru alxuraanul karim. Muy alxuraan nag yu wér péng, jullit yépp bokk ci yem. Képp koo xam ne yaa ngi ci jafe-jafe alal, yow mi bëgg alal, ñu lay wax ay sacrifice ak bul sacrifice dara, demal ci alxuraan, moo gën a gaaw sacrifice. Lii boo ko defee rek nekk milliardaire wala millionnaire, yaa xam boo ci bëgg. Waaw, lii kenn du ko sangoo di torox, te ba ci sa juróom-ñaari sët kenn du torox, kenn du leen yërëm. Waaw, lépp loo sumb dina àgg, loo dugg Yàlla dugg ci. Waaye nag liñ ciy demandé mooy képp ku ko def ba alal wuy si la, bul ci def lu naqari sunu boroom. Na nga ci jaamu sa boroom sa kéemtalaayal kàttan. Secret bii nag, képp ko amul 25 ans bum ko def, ndax baaxul ci moom. Na leer, képp ko amul 25 ans laa wax, bum ko def, ndax baaxul ci moom, incha allahu taala. Kon nag yéen ñi nekk bitim réew te bëgg alal, secret baa ngoog. Yéen ñi nekk ci biir réew mi bëgg alal, secret baa ngoog. Yéen ñi xamanteeg borom alal yi te mënu leen a am ci moom dara, secret baa ngoog, sangoo ko rek nekk ak ñoom nga xool, daañu la jox ba nga daw. Nga nekk ci tubaab yi tamit ñu am te duñu la jox, sangoo ko rek xool, daañu la jox ba nga tiit. Lépp nag ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Secret bii nag, képp ku jàppul ba sell, def 100 salaatul fatiha jox ko yonent bi àddiya, def 100 salaatul fatiha jox ko Mawlaay Cheikh Ahmad Tijaani al Shariful Akbar addiya, defaat 100 salaatul fatiha joxal ma ko Cheikh Hadji Omarul Fuutiyu, defaat 100 salaatul fatiha joxal ma ko Seydi Hadji Malick, defaat 100 salaatul fatiha joxal ma ko Serigne Babacar Sy, defaat 100 salaatul fatiha joxal ma ko Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum. Lii képp ku ko deful rek amoo ci ndigal ci secret bii ma joxe. Waaye képp ku ko def rek jërul sax woote, am nga ci ndigal. Soo mënee bind, bindalal sa bopp, soo mënul bind, utal ku la bindal. Defe naa leer na. Soo mënta am ñaar yooyu yëpp, jaaral ci WhatsApp bi nga wax bi nga bëgg, ñu wax la luñ koy bindee ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Ku ko sangoo rek Yàlla taal la, ku ko sangoo Yàlla taal la.
Nga am wërsëg, am alal. Def naa ko àddi yonent bu tedd bi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo xam ci société nga nekk, bëgg société bi tàkk. Moo xam ci loo mënti nekk, entreprise boo mën a nekk, société boo mën a yor, place boo mën a yor, loo mënti jaay, sangoo ko nga xool. Alxuraan la de. Waaw, gëm def la, ku gëmul baax. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.